Xam ne su ma sañoon dañ leen jox kàddu ñu joxe seen participation. Waroon nañoo jox kàddu itam bi mu daaneelee léegi ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, waaye dafa ñaan ñaan goo xam ne da cee ànd ak dogu itam ci ne kàddu yi mu fekk kilifa yi di ko wax mooy ay kàddoom, doy loolu ko sëkk ba fës fi yéenee jël kàddu. Dafa ñëw rek ngir toog ci biir jotaay bi en tant que wëllëre, en tant que taalibe, en tant que xarit bu ñëw toog déglu si thème bi ñuy waxtaane, waaye ñëwut ngir jël kàddu. Da caa boole sax nag ne ma bu ma def nag ma defoon ak sàngam, ma wax la li ma la wax ba noppi nga ñëw wax te wóorut daal bu ma fi jalgatee yooyu te gaa yi mu àndal ay kii lañ. Am na waa joo xam ne léegi rek bi may nuyoo de Ousmane ak Sonko ak sëriñ bi, bi mu xëccee sama faar yi, Ousmane bay moon nga waaj loo ma faje, ndax fan yi loo dégg rek sa gaa yi la. Waaw, loo dégg rek sa gaa yi la. Waa ji bi mu ma nee yóot ba teg ma fële moom, damaa dem toog ba ñu woowaat ma rek ma door a ñëw. Maa ngi ñaan lu ngeen xër xër na ngeen def attention balaa kenn nuyoo na la nuyu, ku nuyu taxawal te naan Sonko rek. Ah waaw, gaa yi jaaxal nañ de. Bu ko defee nag kon li mu wax rek loolu laay def, du ma ci jalgati dara. Moo tax ñu ngi lay jaajëfal ci teewaay bi, di la jox ndokkeelu soppe yi fi teew yëpp, nga xamante ne ñëpp bég nañ ci sa digganteeg Sëñ Abdou, ñëpp bég nañ ci teewaay bi, ñëpp bég nañ ci teewaayu ñi fi teew ñëpp, ndax jotaay bi bañ a doon jotaayu lenn rek lu dul jotaayu ni mu toll ak ni mu war a mel. Yàlla nañ ko déggee noonu. Kon damay jox kàddu gi sëñ Ousmane Mbacke mi nga xamante ne mooy rakki sëriñ bi, te itam moom jotaay bi moom it am Ousmane la. Bi mu sëggee fii léegi dane ma woon tëjal kàddu gi rek ñu ñaan ndax timis jot na, waaye loolu itam jubut. Li jaadu rek mooy sëñ Abdou daan ubbi, mooy ñëw def ay commentaire am, tëj, ñaan ñu dem ba déwén. Kon nag mooy tëj, ñaan bu def ñu dem ba déwén. Balay loolu it maa ngi jéggalu bu baax nag ñi nga xam ne ñoom lañ séqal liggéey bi te ñu wóolu ma ci, tegoon ko ci sama loxo, ma ko doon jéem a wommat. Yàlla xam ne su ma sañoon mu mel nam daan mel, su ma sañoon it buñ noppee ñëpp gis ci seen bopp, waaye jotaay yu mel nii yombut a organiser, ndax perte nañ une heure de temps boo xamante ne une heure de temps yi ci biir waxtaan wi la bokkoon, waaye une heure de temps yi ci biti la ñu fekk, duggaguñu woon ci biir tànt bi. Nga xam ne li ñu wax lépp matut 1h30, nga bëgg cee xaj-xajal lu toll noonu, da ngay tàmbali waaye doo àggale. Waaye olof yi ñooy lu jiw a jeexul jógu fa. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci loolu, ñaan borom bi subhanahu wa taala may ñu fekk déwén.